Avec Rouba rek.
Seen boutique Secret de Femme di boutique bi taaral jongoma yi ak ay feem yu baax.
Ak oustaz Alioune Fall, xam-xamam màcc lool jëm ci wàllum pàcc. Téléphone am 77 453 18 34.
Ñoo leen di may seen série Rouba.
Avec Rouba rek.
Caat fii gis na fii ñëwoon naa fi de.
Naa jaawale de. Doo ñaar kër ñu nduroo ci demi saar yaa nduroo de.
Ah.
Yaa nduroo de. Appartement baa ngi nii.
Caat fii. Caat fii ñëw naa fi.
Est-ce que coono bi jàppale woon
Ñëw naa fi fii, ñëw naa fi. Xale bu jigéen bi fii laa taseeg moom sax. Mu ne ma fii ay ñaga fi dëkk.
Ah, fii ci demi saar nduroo nañ de. Ma xam naa coono bi la rek, xam nga parfois kii bi doo xam foo nekk.
Jaawalew ma ko de, fii ñëw naa fi fii.
Fu ma jógee tamit. Naa dangaa jaawale rek. Man sax parfois daf may dal may jaawale kër yi.
Asalaamaaleykum.
Xam naa dangaa gëlëmoon rek ba xamee woon.
Xam naa kay loolu la.
Xamee ndox.
Ah, d'accord. Merci. Caat seen fauteuil rafet na de.
Waaw, sama mbab moo ko cadré.
Rafet na de. Kee yow la?
Waaw. Amaat na fii tamit.
Kii nag?
Kii Rouba la. Ku féete côté bi.
Ku féete côté bi waaw.
Waaw, Rouba la tudd.
Rouba la tudd.
Waaw.
Si kër gi la dëkk.
Waaw.
Caat kii laa taseel.
Kan kii?
Kii laa taseel ci buntu kër gi, ma ne la fii ñëw naa ba si buntu kër gi, mu ne ma fii ay ñaga fi dëkk.
Aha. Am naa solution. Waxal ko kay wax tey gaaw leen ci ba rek ñàkk solution
Fi moom la. Loolay waxi na moom kay moom la. Bu dee ñëw, c'est sûr que ñëw nga ba si buntu kër gi.
Ba si buntu kër gi kii laa taseel. Ma ne la moo ma wàcceeg samay bagage moom
Rouba dëgër na fi de. Mais moi ay ñaga fi dëkk nag.
Mu ne fii sénégalais dëkk fi, ñaga fi dëkk. Loolu kay la ma wax. Samay bagage moo ma gungewaat, jàppale ma, buux ma, ma wàcc dem.
Moom la da la profité.
Ñëw naa ba ci buntu kër gi.
Waaw, moom portable sax nga woote.
Ñëw naa ba si buntu kër gi.
Kii de sama maam bu ko yëgee. Xam wala sama maam.
Xale bii mooy capable dëgg dëgg, kii moo capable. May wax muy jay dëgër fit, si man lay dugg. Moom la pompon yi xew yi laa ko xàmmee, moom la mu jaay capable. Kii man xaaral, kii man faaw maag moom ñu tasee suñ ñeenti bët yi na taseeg jàmm ak salaam rek. Li ma koy def dootu ko defati, ci man lay dugg.
Aha. Am naa solution. Waxal ko kay wax tey gaaw leen ci ba rek ñàkk solution day yomb trop. Am naa solution.
Rouba, looy def fii heure yi? Kaay. Lan la lu xew?
Sama tonton Ndiaye moo ma yónni woon.
Fan la la yónni woon?
Ci bitig ba la ma yónni woon warga ak suukar.
Waaw.
Jox ma 10 000 mu waddal ko si yoon.
Awa dal 10 000 rek moo tax ngay bëgg a rey sa bopp nii.
Te bu ma àggee daf may dóor ma may bëgg a dee. Kon démb rek 100 francs laa waddal, daf maa dóor ba sama bopp bi di metti.
Waa nañ dem ma yóbbu la.
Yii Tafa, déedéet, man instant am fu ma jëm, yow rek laa am fu ma jëm.
Saa yi dafa gudd nii sax. Waa kaay kaay ñu waxtaan. Roubalee xam na la ñuy def, da ngay noppali ko tuuti, après ma yóbbu la nga ñibbi. Man léegi su ma demee dinaa wax ak Njaay.
Tafa, yow dangaa juum de, fa laa jëm.
Non, nga ñibbi moo gën a wóor. Xam nga tamit nga ñëw kër jàmbur fanaan fi, affaire yooyu daa wóorul ci jamono bu mu fu mu toll fii instant bi.
Tafa, heure bi laa gudd, bu ma demee arrêt bis ba du ma am horaire bu may yóbbu dëkk ba.
Naa la jëlal taxi ba kër Njaay. Yow doo ñibbi dëkk ba, kër Njaay ngay dellu.
Yii, kon damay dee. Yow ko dem ngeen ko sama bàmmeel moom préparé.
Looy dee?
Yii, daf may rey. 10 000 laa waddal démb, 100 franc démb, 100 franc, 100 franc laa waddal, daf ma dóoru dóor ba may bëgg a dee.
10 000 du dara. Nañ dem rek, dinaa wax ak moom.
Xanaa keroog nga fàtte mbéj bu mu la mbéjoon.
Non, keroog moom mbéj mi xaw naa dee ndax hôpital laa fanaan, mais tamit amul problème, nañ dem rek.
Yii laa
Man sama xarit maa moom ñoo nekk xale ba màgg.
ah,
Xam naa fu ma koy jaar ba du la def dara.
yii, yow keroog rek dalaa mbéj, man moom kon daf may rey tey. Sama xarit la. Tonton Ndiaye amul xarit.
Xam nga tamit instant bi kër gi gis nga nu mu wéetee, man kese maa fi nekk, sama yaay new fi, kenn nekk fi, nga bëgg fee toog.
Yii
Xam nga loolu ngay gën a indilee sa bopp problème sax nga dem fanaan ko góor te avertiroo ko.
laa ilaa yii Tafa, wala kër ga sama tante moo bëgg tuuti tuuti nga lax tànn, moo bëgg tuuti, bëgguma sax presque. Mu ko bu xëyee yii kooku bu xëyee fukki dërëm la may jox xaalisu ndékki, mbër faga laay ndékki ak sokola juróom.
Pourtant yow su ma toogee sa tante daa baax. Fukki dërëm.
Tonton Ndiaye du ma jox ma ndékki, du ma jox ma añ, du ma jox ma reer, xamul sax ba xam maa ngi dund man moom.
Njaay nee na chaque jour mu toppatoo la suñ toogee di waxtaan mag moom.
Yii, bu ma toogee ci fauteuil bi nii, bu ñëwee daf may xoj ba ma si, daf may xoj ba ma toog ci suuf. Yii, mën nañ gën a bañ cat nag, cat kese lañ bëgg ñoom ci kër ga.
Xale xam na lañuy def léegi. Yow comme que yow insisté nga na dangay fanaan, léegi toogal ma dem ma jënd la nga reer, après dinañ gën a waxtaan dégg Waa léegi toogal ma dem jënd la nga reer.
Ah, damay toog fii. Ah, léegi dootuma dem fee, fii laay nekk léegi.
Toogal rek ba ma dem ba ñëw, lépp dina leer si kanam.
Yii Tafa, da ngay wax benn wax kay ma xam.
Non, toogal rek ba ma jënd la reer ba ñëw dégg.
Mais bu ko bul wax sama tante ak tonton Ndiaye de, boo ko woowee bu ñëwee fii dalay rey yow moom.
Non, duma woo kenn. Man duma kenn, duma rey ndax duma woo kenn. Toogal ma ñëw.
Tafa, pourtant sama xarit nga de, billaay.
Maa ngi ñëw. Sama xarit nga kay, dafa leer.
Waaw, yal na la yar. Yii, ay tey jii dootuma ko defati de. Yii, tey moom dëgg rek la Yàlla bëgg, ruba cool leen ma. Tey benn pexe amaguma ko, benn benn. Xanaa si Tafa mi te bu ma xëyee moom Tafa dafa ma nar a yóbbu, leer na man naññ moom. Te Tafa bu ma yóbbee moom dañ may rey. La ilaha, mais solution du jeex avec pexe ruba rek, xanaa nag war tey jeex.
Rouba waaw moom mu ngi nelaw de. Ah, kii sonn na rek, kii nii ay waay, kii duñ ko toppatoo. Kii lu mu wax yëpp ndekete dëgg la, mu ngi dafa sonn. Man daal Njaay bon daal. Xaaral ma ñëw sànq. Njaay daal ndekete vrai hypocrite la, hypocrite la quoi. Ndekete moom li muy defal xale bi naan da koy toppatoo, ndekete du ko toppatoo. Xale bi dafa sonn. Kii nu mu ndekete lu mu wax yëpp dëgg la, lu mu wax yëpp dëgg la. Xoolal rek, ndekete am na ñoo xam te ñu ngi tumurànke te tumurànke dugul jigéen. Dëgg la, ndaxte booy bi lu mu wax yëpp dëgg la, ndaxte Njaay lu mu ma defoon keroog, mbéj bu mu ma mbéj, dafa fiir, dafa fiir ba du rek fiiriir, fa bon waay. Tëddal nelaw ba suba ak jàmm incha allah.
Mais mbuus bi mu indi jébi la de. Moom cat moom yii, mais bu ma ko lekkee da koy xam. Xaaral lay mu tëdd balaa maa deewloo. Ma def naa bu subaa bu ma xëyee naa ko ndékkee, xanaa dama koy bàyyi nii sama xel. Mburu petit pois xaw ma kañ laa ko gëj a lekk. Maa Lu xonk li xaw ma nu mu tudd, xaw ma kuccub la ñuy wax, xaw ma kaani paccal moom mosuma kaa gis man. Neex na laay la.
Sawaaru ba yaa ngi ndékki?
Tabaay na nga def?
Yaa ngi ci jàmm? Dem ci guddi jëndal naa la dibi sax, mais damaa ñëw fekk la ngay nelaw, xam nga dangaa sonnoon.
Dem ma tëdd ba xaaju guddi, sama biir naan kur taj kur kar, mu ne wax ma jóg am na xeeñ, ma waaw lu ma xeeñ ci saa bi heure bi, ma xeeñ ci muus bi muy dibi, maa ko laa illaa.
Dem yow laa doon.
Damaa lekka lekka lekk ba mu jeex takk, yaxi sax dama koy lekkaale te suuruma.
Ah, lekk nga ko. Dibi la woon, kon c'est bien, comme que lekk nga ko kay baax na. Affaire yooyu.
Ak boisson bi sax loolu kon boisson ni lay mel.
Waaw, man Rouba dama laa jàppee ni rakk ju ma bokkal ndey ak baay.
Ii, dangaa baax.
Dama laa yërëm rek billaahi. Ndax Njaay moom ndekete lu mu lay daf lay toppatoo yëpp, du la toppatoo, du la toroxal. Sama xol moo jeex ba mënumaa wax instant yi.
Li ñaar lay jar mburu bi?
Non, li seeru su boo suurul après ma jënd la.
Xoolal fee de fukki dërëm lu may jox ma xool. Yow petit pois nga def këccëg mburu bi sax xaw ma woon ba xam mburu bu mel nii am na. Man mburu bu fanaan nag laay ndékkee.
Am na. Sama yaay envoyé na ma 15 000 francs léegi si kanam tuuti nga ndékki ba suur, nga préparé say bagage, après ma gunge la nga dem ñibbi dëkk ba, dégg seen paas dëkk ñaata la?
Dëkk 6000 kese la, allez 6000 kese.
Voilà, léegi xam nga 6 000 la, man léegi naa la jox 15 000 francs nga dem 15 000 nga xam ne di nga jëndaale sérité yóbbuwaale ko sa maam.
Ñaata? Ci danga ma koy may?
Boo demee nga toog sa watu maam, dama la koy may du dara.
Waaw, musuma may sa 100 francs, fukki dërëm rek lañ may may.
Mais léegi su ma la joxee nga dégg lu ma lay wax, nga dem sa watu maam nga toog foofu, dégg nga. Ma jigéen moom da ngay toog sa watu yaay wala sa watu papa wala sa watu maam. Ma réew mi instant yi dafa toj, dégg nga.
Dëgg.
Léegi yow toogal nga ndékki ba suur, ma dem may la nga ndox nga naan, maa ngi ñëwaat, dégg nga.
Yaa xam loo bëgg nga na ko Yàlla defal.
Amiin.
Kon dëkk boo jëlee fii taxi dem ba garage rek mën na laa yóbbu dëkk ba.
Non, man dinaa la yóbbu ba nga jël taxi.
Fii Tafa damay bañ dàkkal sa liggéey.
Dun ma dàq ndax yow yaa tax tey xëyuma. Man mënuma laa bàyyi nga dem ak ñu nga dem yow kese, bàyyil ma yóbbu la ba nga jël taxi, sama xel soog a dal, ma tourné waat.
Yal na la Yàlla fay, yow dangaa baax.
Amiin. Léegi ndékkil ma.
Bilaay yow góor ñu mel, góor ñëpp ñu mel ni yow kenn du jooy.
Waaw, dama laa jàppee ni rakk ju ma bokkal ndey ak baay. Léegi ndékkil ma may la nga ndox nga naan, dégg.
Man foogoon naa ne góor gu baax amul ci kaw suuf comme tonton Ndiaye nu mu bonee nii rek. Ii petit pois dafa baax na.
Yii Rouba caaf xam na. Mu toll ni la ndox bi ma la doon tànkal sax taluma koo tànk, xoolal.
Lan la? Xaar.
Yow ndekete Njaay daa déclaré ne dangaa réer.
Kii kat waaw. Tonton Ndiaye kenn moom publier.
Yow yaa ngi ci réseaux sociaux yëpp instant bii nii.
Ma xool, ma xool Tafa, Tafa déedéet, Tafa xaaral, Tafa xaaral ma xool.
Njaay daa déclaré ne dangaa réer, instant yi mu ngi lay seet di la wër. Instant yow dañ laa partagé WhatsApp yeeg yëpp, yaa ngi fi yëpp, fépp yaa ngi fi.
Fépp fépp.
Nekkate yow depuis dem ci guddi bi li nga toog fii yëpp, Njaay daa déclaré dangaa réer. Xam nga ay waxoo fi dangaa réer.
Loolu ma
Waaw,
photo bii de ma xool photo bi
léegi nag xam nan lañuy def léegi yow bu lan.
lii photo bu ñaaw bii nii car la. Tonton Ndiaye kenn moom publier.
Yow bul lijjanti photo bu ñaaw liñ la publier nga war a lijjanti instant bi. Te instant yi da ngaa siiw ni Faatiya. Léegi xam nan la ñuy def, bul wax léegi, yow da ngay ndékki gaaw léegi, préparer say bagages, booy génn sax na nga muuru, nga xam ñu bañ la xàmmee na instant yi boo génnee ñëpp xàmmee nañ la. Suñu paree ma gunge la léegi.
Jëndal ma kol bu ngande.
Waaw, maa ngi lay wutal kon léegi ma gunge la nga jël taxi dem ñibbi dëkk.
Jërul ngay dem, boo demee sax dañuy xàmmee ma ak yow.
Non, bàyyil, man mun naa la dem yóbbu ba garage incha allah, dégg nga. Préparer gaaw, fu mu toll nii moom munumaa préparer rek.
Cat moo ma publier bett ma woon, xamoon naa ne cat dina ma publier, mais duma ko wax dara, duma xañ de. Avec Rouba rek.